Voilà, Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di la dellu ziar.
Ba jàmm nga fanaan?
Jàmm laa fanaan, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu la nuyoo ren mu gën a fës ci xibaar.
Xibaar yi dañu koy doore ak directeur général bu yees bu le groupe Le Soleil. Mu mel nag daal dina amal ab passation de service démb ak digganteem ak nga xam ni moom mooy Yakham Mbaye, maanaam directeur ba nga xam ni moo fa daal di nekkoon, Lamine Niang. La mu daal di xamle bokk na ci nag dina daal di indi ay coppite ci boobule groupe ci wàllum ci lu soxal wàllum li nga xam ni moom mooy résultat, maanaam liggéey boo xam ne bu ama am solo la. Lii mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Santaat Yàlla ci bu may ñëw ci kër goo xam ne li fi nekk ci ay qualité, li fi nekk ci xam-xam, li fi nekk ci mën liggéey. Donc loolu lu ñuy yokku la rek wala lu ñuy dooleel la pour li nga xamante ne bi tey fël mooy gis-gis bu ñu am ñu mën fa yegg. Dëgg la, kër gi wax nañ ko, am na ay jafeñ-jafeñ, am na loo xamante ne bi lu nit ñi di xaar la, waaye man dafa am loo xam ne dama ko gëm te ñii fi jotagum àddu leeral nañu ko, mooy gëm nañ ne kër gi mën na jógaat, gëm nañ ne kër gi mën nañ ko yóbbu fu sori, te loolu mooy am bu soobee Yàlla. Xarala yu bees yi opportunité rek la yoo xamante ni bu ñu xamee nan lañ koy saisir, yu bëree bëri mën nañ ñu ko permettre ñu def ko. Et donc moo tax sànq ma ngay wax ne le digital wala lu jëm ci la digitalisation day bokk cëslaayu sama liggéey ci biir Le Soleil, incha Allah. Lépp loo xamante ne aussi mooy jëm ci ni ñu ko waxee ADP, ñu xool nan lañ koy suqaliwaat. Lépp loo xamante ne bii ay produits dérivés la, ñu xool nan lañ koy suqaliwaat. Te loolu yëpp nag mu ànd ak ñu bokk liggéeyandoo ko. Benn nit mënul, benn groupe mënuñu, mbooloo la laaj.
Hôpital Albert Royer, mu mel ni nag liggéeykat yi dañu daal di xëy ak li nga xam ne moom mooy morceau yu xonk. Lenn waralu ko nag lu dul lañ fa daal di nemmeeku bokk na ci ñi nga xam ne ñooy njiit yu yees ba ñëwee ba léegi dañu leen bëgg a xañ seen àq ak seen yelleef. Te loolee nag ñoom nee nañu dañ ko nangu benn yoon. Abdoulaye Gueye di secrétaire général bu SUTSAS lañ ci teewlu.
Xam nga, ñun ak administration hôpital bi dañoo signé woon pacte ci protocole 2021 ba 9 septembre. Boobu ba léegi nag jàmm rek a fi am ak waxtaan ak diisoo. Waaye ñu gis ni depuis un an presque lañ juboo woon, ñoom doxeetuñ ko. Dañuy xëy di jël ay décision, duñ ci waxtaan ak ñun, duñ ci concerté wu ak ñun. Te décision yooyu ñu jël day laal liggéeykat yi. Di xaar avant Korité, avance Korité amut. Am na ñoo xam ne fii lañ Korité, demuñ seen dëkk. Waaw, léegi nag ñu ñëw ba tey ñu ne avance Tabaski bi ñii dañuy am, ñii duñ am. Far Yàlla yow li nga xam moom la ñu am muy 10,000, ñu wàññi ko def ko 40 000. Loolu nag bi ñu koy jël, dañ xaar ba àjjuma passé, ba nit ñi julli juma ba ñëw, ñu def seen communiqué dugal ko, disoowuñ ci ak ñun. Ñun ci lañ def communiqué intersyndical ne loolu ñoom la engagé, ñun engagé wuñu. Trop c'est trop. Liggéeykat hôpital Albert Royer ñi ngi sonn, ñi ngi sonn, sonn nañ trop, yuuxu nañ ko ba sonn nañ, mootuñ ko. Ñun dañuy delloo buum sa boy boy ga. À partir d'aujourd'hui moom, plan d'action lañ am ba keroog ñu am satisfaction. Lépp loo xam ne jubóo woon nañ ko rek, nañ ko tegaat ci kaw table ji, ñu waxtaanee waat ko. Bu fekkee ne ñoom bëgg nañ loolu, bu ñu ko bëggul nag, ah, nu waaye xam boo tey doomam. Y a beaucoup de cadres qui sont en train de partir parce que nit ñi amatuñ sax envie liggéey fii, nit ñi amatuñ motivation, les gens sont fatigués. Tu prends des vacataires yoo xam ne nii amuñu benn avantage, chaque jour que jëfee nga jël seen avantage. On leur signe des contrats de prestation de service. Ñenn ñi def nañ fi 15 ans, chaque 6 mois nga renouveler, chaque 6 mois nga renouveler. Ban législation du travail moo ko accordé? Bu leen neexee ñu dàq leen sans droit. Tey on a deux qui sont dans la rue, des pères de famille qui souffrent.
Leneen ci xibaar muy jafe-jafe yi nga xam ne moom la waa SATES daal di nekkee, maanaam seen condition de travail yi nga xam ne moom la ñu nekkee. En tout cas ñoom la ñu daal di xamle bokk na ci nag dara baaxu ca. La ko waral nag bokk na ci maire ba fut, la ko waral bokk na ci ñi nga xam ni ñooy direction générale bu Sen'Eau ba nga xam ni liggéey ba mu war a liggéey ak ñoom daanaka ñoom gisuñ ci seen bopp. Oumar Ba di secrétaire général bu SATES lañ ci teewlu.
Bu ne ren dafa am loo xam ne dafa am lu doon lu fi musul am, maanaam ñaxtu yu liggéeykat yi doon ñaxtu yépp ñu tënk ko ci seen plateforme revendicative, amul benn poñ boo xam ne direction générale satisfaire na ko. Ñu toftal ko tamit ci IPM bi nga xam ne mu ngi sooxe, liggéeykat yi mënatuñ faju, fu ñu dem ñu dàq leen, ñu bëgg ñoo indil formule d'assurance boo xam ne liggéeykat yi ànduñu ci. Ñuy woo nag état du Sénégal ngir mu saytu loolu bu baax a baax, mu ñëw xool Sen'Eau li fi nekk xam ne jaaduwul, mu joyanti ko, ndax Sen'Eau alalu Sénégal la, Sénégal moo ko moom, ndox bi ndoxu Sénégal la. Waruñu seetaan mauvaise gestion bii di fi continuer.
Ñu waxit ci leneen, wutali foofee ca ñàgg ak coopérative Le Soleil ak it agent de police nga xam ni boobu moytu daañu ñàkk seeni ay pàkk yañ fa daal di amee. Lenn waralu ko nag lu dul Socabek, ab société immobilière bi nga xam ne nag moo daal di xëy daal di dindi seeni ay borno. Loolee war a nag ña ngi koy ñaawlu waaye di dànkaafu boobu les société, di woot gouvernement bu Sénégal ngir nag mu teel ci àddu balaa bay di wéy mbuus. Mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Liñ soxla mooy na yoon def liggéeyam ba ñu xam ne lii kan moo ko moom, ndax Socabek bu demee ba am bail, bail dafay am procédure normale. Bail bi amul au fond du dossier, amul fond dossier, amul dara. Léegi nag kañu tudd ni moom moo leen ko jaay, ñoom ñoo xam fa ñu war a jaar, ndax nit déjà bu amee occupant, ka nga xam moo occupé, au moins sax di nga ñëw fekk ko sur le site, waxtaan ak moom. Ki war a def constat bi, mission agent sur le site, war na mun a am information pa bi ba xam ni kii moo fi nekk. Bu dee amul kayit, ñu xam nuñ koy defee. Ka nga xam ne jënd na kayitam depuis communauté rurale, depuis 2000 lañ ko jox, mu ngi koy jënd 95, ñu jox ko délibération communauté rurale 1900 2000, te loolu Socabek yëg na ko.
Socabek bi ñu waxee man papier bi la may joxoon ne dama lire ko, bu fekkee d'accord nga, dégg nga, pour boo ñu ko jaayee, bu amee, dégg nga, dañuy signé, bu amee problème papier nga dem topp la. Moom bu fekkoon ne amoon na bàyyi, pourquoi mu naan ma bu amee problème mu papier?
Ñu ngi leen di avertir ni bëggatuñ leen gis ci site bi. Socabek bëggatuñ ko gis ci site bi. Lu weesu loolu, di lancer un appel à l'opinion, xamal leen ni lii moo fi xew. Borom tool baa ngi nii, dégg ngeen la mu wax ni tool bi mosu koo jaay Socabek, te am na papier bu nga xam ne communauté rurale moo ko jox Socabek. Waxtaanoon na ak moom ci ginnaaw, jotuñu juboo. Kon Socabek na xam ne site bi moomu ko te bëggatuñ ko fi gis.
Leneen ci xibaar mooy waa Union nationale des acteurs de l'automobile du Sénégal, UNAPAS, ñoom nag dañu daal di lancer ab programme zéro ambulance. Loolee lañ ko daal di zéro ambulance en panne, loolee lañ ko daal di tuddee. Mu mel ni nag ñoom daal di nañuy xam ne ni bépp ambulance daañu fexe ba bu amee benn jafe-jafe daañu ko mën a taxaw, maanaam dina am li nga xam moom mooy suivi. Bu ñu sukkandikoo ci njiit la di Bambey Niang, ñu teewlu ko ci ay leeral.
Programme social boo xam ni zéro ambulance la en panne pour sauver des vies. Initiative boobu nag, bi ko kuréel yëpp dajaloo ci biir UNAPAS waxtaan ci, dañ ni léegi UNAPAS dafa bëgg a jàppale askanam, dafa bëgg a jàppale, dafa bëgg a def acte citoyenneté, jàppale nguur gi, ndax ku ne xam na ni Sénégal fi mu toll ci wàllu développement, ci wàllu configuration wu réew mi ak situation yu bees yi fi xew, kenn ku nekk war ngaa indi sa wàll ci li nga xamante ni mooy yokk koom-koom réew mi. Ci sunu wàll boobu nag, ci volet social bi nga xamante ni dañ ko bokk ak Sénégal yépp, moom la ñuy lancer tey jii, muy le zéro ambulance en panne pour sauver des vies. Seet hôpitaux yi, centre de santé yi, case de santé yi, fépp foo xamante ni oto ma nga fa ñu koy tuddee ambulance, ñu jël ko en charge, réparer ko. Bu ñu paree, former chauffeur yi nga xam ne ñoo koy yor pour ñu am encore benn formation buy tax du ñu gaaw a paanal oto yi, mais continuer di ko suivre, di gérer maintenance bi. Te loolu yëpp ñuy def noonu, Yàlla def na ñun ñoo ko dajale ci fonds propre ak ay bonne volonté entreprise yi nga xam ñoo nekk biir UNAPAS, nga xam ne formel nañ ba pare. Yàlla def ñu jël seen as tuut dajale ko ak sunu clients yi ak sunu sympathisants yi, fexe ba bëgg koo assurer en tout cas pour de bon.
Ñu wax ci dakkal bi nga xam ni nag ñii di waa carrière Gécamines daal dinañ koy dakkal seen liggéey. Liggéeykat yi nag, lenn waralu ko lu dul licenciement yi nga xam ni nag moom la ñu daal di nemmeeku, te loolee nag teguñu ko ci benn charte. Kenn ci ñoom daal dina yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko.
Depuis le 6, un an 6 mois, ñu ngi négocier ak suñu direction bi si suñu ay plateforme revendicative yoo xam ne ni moom lañ déposé woon. Par contre nag, gis ngeen li xew, ndax dañuy njëkk a def une demande de licenciement, moom lañ def suñu secrétaire général, ñu yóbbu ko inspection, ñu dem daal inspection daal di leen di débouté décision bi, daal koy rejeté. Après mu ñëw liggéey pendant 15 jours, ñoom ñu ñëw indi lettre de licenciement bi. Ñoom moo tax ñu def suñu réaction simultanée, ñu daal di génn arrêté liggéey bi. Loolu moo waral affaire bi. Moom dafa wax ni Secrétaire général dafa def ay menaces de mort. Da ñun ñu taxaw fii ñëpp xam nañ ni menace de mort amu fi. Parce que yàgg nañ fi, parce que yàgg nañ fi, benn menace de mort amu fi. Li fi am ay mort kay mooy ay accident yoo xam ne dañ koy déplorer ci li ñuy liggéeyee. Liggéey bu metti la ñuy liggéey fii ci Gécamines. Loolu moo tax nag ñun ñëpp ñu génn. Bu fekkee ne dafa nar a faagaagal suñu secrétaire général, ñun tamit dañuy arrêté liggéey bi. Nañu bàyyi suñu secrétaire général, ñu daal di continuer suñu liggéey bi, parce que dañu nekk ci période délai boo xam ne ni daf ñu may pour ñu def suñu négociation ak ñoom. Négocier woon nañu ba nga xam ne à 3 heures, 15 heures war nañu regrouper suñu troupe yëpp ni leen lañ liggéey. Foofu la lettre bi ñëwee. Bi lettre bi ñëwee rek, ñu regrouper suñu groupe, dañuy banque suñuy loxo ci liggéey bi. Fekk amuñu, ñu bàyyi suñu secrétaire général mu daal di continuer liggéey bi, ñun duñ dem liggéeyi. Dàquñu nag benn négociation ak direction bi. Waaw, parce que biñ toogee ci table kii direction, inspecteur, ñoom dafa ni Gécamines léegi benn Gécamines la. Moo xam Gécamines bi nekk Dakar, moo xam Gécamines bi nekk Bandia, ak fu Gécamines nekk, benn Gécamines la. Ñun seet nañu ni bi avance de tabaski yi ñëwee, ñun dañu fee teggi, daal dem ci yeneen Gécamines yi, daal leen di jox, ñun ñu daal ñuy bàyyi. Xooluñu loolu, ñu continuer di def di liggéey. Waaw, ñoom nag ñi ngi wax ni li sooxal liggéey bi mooy ouvrier yi. Da ñun ñëpp xam nañ ni carrière bi dafa màgget, li ñuy liggéey dafa màgget. Loolu moom moo tax liggéey bi sooxe, ndax boo xoolee 12 heures de temps yoo liggéey, di nga def 6 heures de temps arrêt, arrêt boo xam ne nii matériel bi moom moo koy cautionné.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaar bitim réew ak Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Mame Khalifa.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm rek lañ fanaan.
Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Mame Khalifa, gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaaru bitim réew yi dañ koy door rek fi nga xam ne mooy crise diplomatique bi dox ci diggante réewum Niger ak réew mi nga xam ne moo di Bénin. Loolu yi nag, daanaka ñi nga xamante ni ñooy gouvernement bu Bénin ba nag yónni nañ ab émissaire mu ngir mu dem foofee ca Niamey ngir waxtaan ak autorités yi nga xam ne ñoo fa nekk di nguuru néggandiku ga, di gouvernement de transition ba nga xam ne ñoo fa nekk. Tey ñoom dañoo jëloon dogal tëj frontière bi dox ci diggante seen dig, te mooy diggante réewum Niger ak réewum Bénin. Loolu yi nag daanaka dafa def impact bu metti ci réew mi nga xam ne mooy Bénin, moo tax Bénin di exiger ngir ñu gaaw ubbi frontière boobu. Loolu yi nag doon na loo xamante ne ni tension diplomatique la bu dox ci diggante ñaari réew yooyu. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee nag, dañuy wutali fa la nga xam ne mooy ca réewum Malawi. Foofu nag ak roppalaan bu réer mër la ñu nemmeeku ni boobaak léegi amuñ ci moom benn information boo xamante ni xëy na ñi ngi koy wër. Loolu nag mi ngi am ni ki démb 10 fan ci weeru juin bi ñu nekk, di bisu altine bi. Ka ca nekkoon nag mooy vice président bu réew ma ak it ñenn ci ay collaborateur am. Mu doonoon ab tukki boo xam ne da doon dem ca nord boo xamante ni moo féete bët gànnaaru réew ma. Loolu yi nag doon na loo xamante ne ni fi ñu toll nii réew ma ñoom ñëpp ñu ngi ci tiis ak it ci li nga xam ne mooy ak jaaxle, gannaaw ba nga xamante ne amuñu benn information ca boobile roppalaan nga xam ni vice président bu Malawi moo ca nekkoon te avion ba dafa disparaître. Bu ñu fa jugee, Maam Khalifa, dañuy wutali ca réewum Haïti. Foofa nag, gannaaw ba nga xamante ni mi ngi woon ci crise bu metti boo xam ne gang ya fa nekk ñoo ko waraloon, gannaaw ba ñu faate woon niki at yi ñu génn ki nga xam ne moo fa doonoon jiitum réew. Gang ya nag dañoo teg ndawal yor ay ngànnaay di song ñi nga xam ne ñooy askan wa ak di jàmmarloo ak takk der ya. Waaye nag niki démb da ñi nga xamante ni mooy ñenn ci takk der yi, lu toll ci ñetti takk der ci ay policiers la ñu faat. Ñi leen faat nag mooy ay kuréel yooyu dañoo yor ay ngànnaay di song, di am ak jàmmarloo ak ñoom foofee nga xam ne mooy ca Port-au-Prince di réewum Haïti. Dañ koy ndar képpe fële nga xam ne mooy di ca Moyen-Orient. Foofa nag frontière bi dox ci diggante Syrie, Liban ak foofe ci ñaari diggante ñaari réew yooyu nag la réew mi nga xam ne moo di Israël amal ab bombardement jëme ko njort ni dafa am ñenn ci kuréel bi nga xam ne mooy Hezbollah nekk foofa ca Liban, te it di jàpp ab tànk, di jàppal tànk kuréel gi nga xam ne mooy Hamas, di amal ay cong jëme ko ci Israël. Loolu yi nag dafa waral armée bu Israël amal ab bombardement ci frontière am bi dox ci diggante Syrie, Liban. Loolu yi nag doon na loo xam ne naqari na autorité syrien yi, waaye it ñi nga xam ne ñooy Hezbollah, ñoom am nañ ab taxaw, ab communiqué bu ñu génne ni fas nañu yéene def benn riposte bu am solo jëmee ko ci ñi nga xamante ni ñooy armée israélien bi.
Maam Khalifa, lii de xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Yéen a ngi ñuy seetaan. Pourtant woote Ousmane Sonko du lu bees par rapport ak gouvernement yi nga xam ñoo fi jëkkoon nekk, ci kenn ku nekk respecter sa position ci wàllu impôt. Xëy na sax du moom moo ñuy jox leçon ci wàllu journalisme, certes, ndax du domaine am, mais ku nekk xam nga ni li gën a néew mooy ni, comme ni ko sama confrère Daouda Mine doon waxee, war nga xam ni xibaar du dong source, mais fokk nga vérifier fiabilité source ba ak origine source ba. Loolu xam nañu ko. Journalisme mooy joxe sa point de vue, certes, mais nga dépendre ci cëslaayal point de vue bu population ba. Du rek pour nga règle def ay règlement de compte wala am benn parti booy féeteel wala obédience ngir def lu la neex. À plus forte raison bu fekkee dafa nekk benn këru organe boo xam ni xëy na toujours position bi muy incarné dafay méngoo ak position ki ko moom. Te xam ngeen ni politique léegi amatul fu muy seexlu. Nit ki lay nekk journaliste bu yàgg mu ni politicien la, nit ki nekk patron de presse, nekk chef d'entreprise, bu yàgg mu xëy ni dafa am chef parti politique. Donc foog ngeen assumer seen ay responsabilités. Ku nekk ni nga bindoo la ñu lay tëggee, bien sûr que oui. Ba tax na fokk ñu bañ a def conflit, ñaar yu bokkul la. Être un journaliste, critiquer le gouvernement, c'est très normal. Joxe sa avis ci doxalinu Sénégal, c'est normal. Pouvoir dafay am opposition bu dëgër, mais it nag kon bu fekkee da nga dugg ci géewub xeex, fexeel ba clean ngir mën a jàkkaarloo ki ngay xeexal, ba xëy na bunt bu mu yundulu fekk ni yow da nga normal ci doxalin boobu. Normalo ubbi ay front de guerre ci anam yépp ba noppi bëgg a def face nguur gi nga xam ne nee na ñu xajul ci kaw kenn, ça pose problème. Alors kan mooy responsable situation bi am léegi? Ñun taskatu xibaar yi am nañ ci part de responsabilité, bien sûr que oui. Bu fekkee ñun dañu dem ba nangu chaque plateau ñu invité ñu, ñu ñëw toog di wax, di séq jotaay ak ñoo xam ni dañ leen di woowe souvent chroniqueur et duñu ay journaliste. Defuñu tàggatu bi ci ni mu jaadoo. Du ci temps lañu ko defee, du ci école lañu ko defee, te sax xëy na mënuñu def traitement. Nan la ñuy waxee? Soit mu nekk xam-xam ñu mën ko accepter, soit mu nekk waxe xel ak xalaat ni mu la neexee. Nga xam ni settee woon taskatu xibaar bi ak ki ci mbedd mi wax xalaatam te jàngat situation dëkk bi, moo tax ñi jëkkoon a sos ay organe de presse ubbi woon ay émissions yu ñuy wax Wax sa xalaat. Wax sa xalaat ngir kat ku sax débordé nga mën koo dagg, waaye la muy wax xalaatam la méngoowul ak actualité bi ñu war a traité. Ki nga xam dafay def chronique, def éditorial, def yeneen ak yeneen ci ay analyse yu ko permettre mu joxe position ci situation réew ma, ça n'a rien à voir ak wax loo xam ni méngoowul ak dëgg, wala jële information ci source boo xam ne fiableul, wala xamoo origine ba. Yooyu yëpp dafay dajaloo ci ni ñun kon am nañu part de responsabilité. Est-ce que kon dinañu mën a xëy xëy weddi kàddu Ousmane Sonko yi?
Kenn kuy wootewu, moo xam da ngay bind, moo xam da nga yor télé, kuy wootewu journaliste, parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp. Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex, ku ma neex ma bindal la. Loolu jeex na ci réew mi, jeex na tàkk. Dem leen ngeen lire code de la presse, article 13 xaw ma article 14, wax na lan la ñu tere journaliste. Xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi, moo tax ay waxu ñàkk fu la ñu ne ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi. Su Sonko sàccee xaalis, su Sonko reyee nit, su Sonko defee naka su dul noonu, journaliste bu ci am preuve na ko bind, def ko une bu rëy. Loolu c'est son droit, loolu mooy liggéeyam. Waaye toog rek ne Sonko neexuma, wala jox nañ ma xaalis, wala Jomaay neexuma, wala Masamba wala Demba, dinaa bind lu ma neex ci moom, suñ ma wooyee ma ne la liberté de la presse. Presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul. Président de la République sax amul liberté boobu. Président de la République mi ñu fal muy le premier des Sénégalais amul liberté boobu. Au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit? Du dee am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat.
Nañ ko bindaat. Réew mi ñoo ko bokk te faw ñu defar ko, faw ñu defar ko. Lu ne dégg nañ ko fii, financement bu jógee Russie, Al-Qaïda, MFDC, lu ne dégg nañ ko fii, lu ne. Waaye daanuñu sax dem porter plainte parce que xamoon nañ ni boo ko defee du mujj fenn. Kon nañu xam ni liberté boo gis am na limitam, mooy fu liberté ak droit wu keneen commencé, nañ koy respecté. Noonu la amee ci leneen ak leneen. L'impôt bi ñuy wax, mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné, diw dafa sàcc, diw rapport bi épinglé na ko. Yow ñu jox la nga dem say employés yi liggéey sa si yow, nga leen di fay seen salaire, daal ciy dagg ne leen lii impôt la, dama ko war a yóbbu ci keesu état, ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko. Loolu détournement deniers publics la. Te xam ngeen lu ci code général des impôts wax, dañ leen war a poursuivre pénalement. Waaye yemoo ci loolu, am nga ñàkk jom bu tollu ñëw nag ne waaw man maa sàcc, waaye nag kenn du ci wax, nañ ma baal. Ñu baal la nga ñëwaat sàccaat, ne nañ ma baal, ñu baal la nga ñëwaat sàccaat. Loolu dina jeex ci réew mi. Ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def, suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom, gars yi gaaw leen woo jox leen, loolu jeex na fi. Ñun suñu yoon man lu ñu bindul ci man, man lu ñu bindul ci man mu rek suñu bind lu ma jaaxal. Waaye nañu xam ni nag la woon woon ni na de, ku yóbboo ku nekk looy wax ak looy bind na nga ko seet ba mu wóor nga wax ko bind ko moo gën.
Kàddu Ousmane Sonko yooyu mënut a teye nit ñi taxawal di def politique. Ok, ku bëgg politique boo bokkut ak xalaat pouvoir bi da ngay opposé wu. Mënut a tee taskatu xibaar bi am liberté am di joxe xalaatam comme ni mu jaadoo, di traiter information ci bu fekkee xew-xew am na. Mais sa responsabilité day tax nga xam ni fi sa droit tàmbalee wala fa mu yem la droit wu keneen tàmbalee. Boo nekkee ci politique, contestel, critiquel, génneel ay jafe-jafe askan wi nga teg ko ci kanamu nguur ngir mu indi ci saafara. Waaw, li am tey ci dëkk bi ci ay jafe-jafe ci ay contrat yoo xam ni Macky Sall moo ko fi bàyyi woon, ñun waa Aquatech, ñun ak waa CO, ñun ak waa Félix, ñun ak waa yeneeni entreprise étrangère ñu implanté wu Sénégal ba ci autoroute à péage bi. Xool leen waa Eiffage li ñuy exploité di ko récolté ci ay milliards par an ci Sénégal. War nañu xam société Ageroute nan la ci Sénégal yi di bénéficier woo. Bi Macky Sall di wàcc daf ñu digoon lu bëree bëri loo xam ni war nañ koo mën a indi saafara. Condition de travail yu liggéeykat yi, suñu situation ñu nag étranger yi fi implanté wu, ñu jox leen lu ëpp ci suñu suuf. Waxoon naa leen ko fan yële passé ni leen plus de 14% ci suufu Sénégal, 17 personnes di ay étranger ñoo koy exploité. Xeetu appellation agrobusiness ba tey maire yi continuer di joxe ay suuf ndax dañu féete ak opposition bi te bu ñu leen laalee ñu victimiser wu. Ba léegi soi-disant promoteur yi di xëccoo ak baykat yi seeni ay suuf, ñu di leen intimider, gouvernement di jël dogal yenn saa yi gouverneur di ko weddi. Yooyu yëpp di ay situation yoo xam ni kenn mënu koo bàyyi muy jàll te des na ko jubbanti. Loolu doy nañu pour ñu wax ci. Est-ce que waruñoo xàmmee lan mooy prérogative bu président ak bu premier ministre ak bu DG, kenn ku nekk, ba tax na booy traiter information ci affectation wala keneen ku ñu def laneen, nga war a xam ni dogal bi kii dong moo am sañ-sañu jël ko, keneen ki amul sañ-sañu jël ko. D'ailleurs loolu moo tax président de la République génn nañu ay circulaire yu leer nañu te yaatu pour ñu xam direction bu ne ak pàcc bu nekk ci kan la bootu, ban ministère, est-ce que PM la bootu, est-ce que présidence la bootu. Yooyu chaque journaliste war na koo xam comme ni mu jaadoo. Boo nekkee ci opposition bi aussi da nga war a xam loolu, boo féetee société civile aussi da nga war a xam loolu. Ngeen nekk ay alerteur, nekk ay opposant, di contester ci saa bu leen neexee, loolu lu jaadu la parce que mooy dundal démocratie. Mais démocratie, mensonge bokk ci, vilipender bokk ci, manipulation bokk ci. Il faut ñu xalaat suñu ay position.
Mbokk yi, Yàlla jox nañu réew mi. Dama waxoon ni suñu sociologue yi dañoo war a jàngaat, génne yeneen terme, parce que man bëgguma ñu naan nguur gi. Nguur amu fi, lu ñuy nguuru amu fi. Fii réew mi la ñuy wax, jox nañu réew mi. Muy loo xam ne responsabilité bu diis la. Président Bassirou Diomaye Faye yenu ko ci ndoddam. Ñun ñëpp ñu war a ànd jàppale ko. Nee nañu nag am na opposition Sénégal, lu baax la, lu baax a baax la. Man démocrate la, je ne suis pas pour la réduction de l'opposition à sa plus simple expression. Man dama bëgg mu am opposition bu am doole, opposition boo xam ne day ñëw di contredire, mais teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay chiffres. Ñun niñ ko doon defee ak ñoom ba mu jaaxal leen, ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen. Ñun dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu, te kenn du leen faagagal, kenn du leen jege, ndax bu dee gis-gis ñoo leen ko ëpp, bu dee xam-xam ñoo leen ko ëpp, bu dee njub ñoo leen ko ëpp, bu dee patriotisme ñoo leen ko ëpp. Kon mënuñu wax ba jaaxal ñu. Ñun dañoo bëgg opposition boobu am, waaye suñu moytul opposition du gaaw am de. Xam ngeen ndax lan? Seetlu leen opposition Sénégal bi. Xam ngeen lan la ñu yaakaar ñoom? Féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Loolu mooy opposition Sénégal. Moo tax ma ne opposition du gaaw a am, ndax Bassirou Diomaye, Alaaji Bassirou Diomaye, Serigne Gundu ak Ousmane Sonko, nit bi mun a dox ba féewale leen, ki ko war a jur, ki koy jur ak ki koy jur juddoogul. Moo tax ñu war a dem noppalu ji, ndax bu ñu xamoon, wallaahi bu ñu xamoon, bu ñu xamoon, bu ñu xamoon dinañ dem toogi, wala ñu dem préparé wu, dem defaraat seeni xalaat, ñëw andi débat d'idées moo gën lii. La ñuy essayer nag, seetlu leen ko bu baax, ñaar wala ñett wala ñeenti catégorie moo ci am. Seetlu leen ñoom ñëpp ak seeni presse, bu ñu xëyee rek ña nga ci Ousmane Sonko. Dama ne keroog président Diomaye, ma ne ko yow santal Yàlla, ndax yow li benn président musul am moom nga am. Ma yow da nga am fusible. Gars yi bu ñu xëyee rek ña nga ci Sonko, te fusible ba nag dafa miin a miin a miin ba dara jaaxalu ko. Loolu mooy sa sens. Kon yow demal toppatoo sa diplomatie, demal toppatoo sa armée, demal toppatoo sa lii ak sa lii, xoolal nooy orienté mbir yi. Te teewul nag man mi ñu jiite may chef de gouvernement, dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag. Cocc. Loolu mooy dagg xolu gaa yi. Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko, moom la ñuy bañ a dégg. Ba nee nañu tapis rouge bi, morceau bi rek, tapis rouge bi, bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu. Ak maay dox ci tapis rouge, danaa ci doxa doxa ba mu neex ma.
Réew bu am démocratie dafay jox ña dëkk ci réew ma liberté. Mais boo xamee ni da nga am liberté, jàppal ni ki nga dendal am na liberté. Est-ce que sa liberté may na la nga xëy suba ba ngoon doo nekk lu dul ci dund ko ca des? Bu njëkk aw peuple dañu doon am lu leen metti, ñu dem ci média joytu ko. Léegi da ngay am lu la metti, nga xool benn insulteur ni ko saagaal ma diw, diw bu mu am jàmm, diw bu mu yendoo salaam. Nga dégg taskatu xibaar ni diw duma ko wàcc. Yooyu ay couac la, ay problème la yoo xam ni du noonu lay doxee. Nit ñi dañu critiquer Macky Sall ba mu jóge fi, critiquer Abdoulaye Wade ba mu jóge fi, critique critique la tudd. Mais toujours xamal fi ngay yem ba kenn du la mën a diffamer wala ñu lay wóolu ci ay détails. Nit ki du indil boppam buum gi muy yeewe boppam ba noppi tayle boppam ci pénc. Sa noon doo das paaka jox ko ba noppi tëdd ñàdd sa bopp. Caaxaan baaxul. Nañu def suñu métier ni mu jaadoo, ñu xam ñi ci joox, ñu xam ñi bëgg a siiw, ñu xam kenn ku ne tur bi ñu lay woowee, est-ce que doon nga ko wala doonoo ko. War nga nit nekk nit ku am culture, nit ku am ouverture, nit ku am ay branches yoo xam ne da nga ci spécialisé wu, nga xam ne mun nga ci toog ak technicien bi di ci wax ak moom lu mu dul dindi, di ko poser ay questions yi muy xam ne yow mii jàkkaarloog moom.
Maîtriser nga domaine boobu. Yenn saa yi ma dégg sama ay mbokk di traité ci pèlerinage wala agriculture, domaine bi nga xam ni xëy na yow spécialisé wu ci, reetaan daf lay jàpp dëggantaan. Yooyu nag dañ ko war a dindi. Rédaction yi di am ay spécialisation, am ay taskatu xibaar yu jagoo lii ak jagoo lii. Man rédaction yi mu mujjee fréquenté, ay reetaan daf may jàpp. Amul chef de desk, amul chef de département, amul kii mooy spécialisé wu ci lii, amul kii la ñu dénk domaine bii, amul kii mooy def émission bi. Lépp dañ ko transformé ay émission politique ak ay chroniqueurs fictifs yu kenn xamul, ñu jóge fu ne sama ndey ay picc ñu moom organes yi di leen commandité te di leen wax nu ñuy poser question bi, ñuy doxalee, fu ñuy orienter débat bi. Loolu du démocratie, du liberté de la presse. Def lu la neex la. C'est vrai que bu ñu bëggee avancer dafay dakk, parce que réew bu nekk, surtout réew buy incarne démocratie, dafay ànd ak liberté. Liberté nag dafay ànd ak yow nga bàyyi ak ku nekk ak liberté. Bokk na ci mu sañ a dund, sañ a doxal, sañ a poser ay questions. Wax naa ko sànq, nee naa leen démocratie du mensonge. Bien sûr, da nga am liberté, da nga am sañ-sañu créer entreprise, même bu dee entreprise de presse, mais joxu la sañ-sañ ngay manipuler wala ci sa ay kàddu wala li ñuy génne doon ay mensonge, poser ay questions yu dul am réponse, pour def question bi occasion mën a sulli loo xam ne dara du ci dëgg te maîtriser wu ko. Sénégal, ba ñu ko soppi ci wàllu développement, faaw ñu développer suñu comportement, faaw ñu développer suñu personnalité, faaw ñu développer suñu humanisme, faaw ñu développer lépp loo xam ne doxalin la te doon li ñu boole ñun peuple bi tax ñuy wax population. Peuple boobu composé population bu Sénégal dafa am cër bu ñu war a joxante ngir mën koo sagale li ñuy bàkkoo ñun saa su nekk ci biti doon démocratie. Nañ ko respecté.
Keppe xibaar yi 8 waxtu yi dañuy delloo leen yi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw ba ma la nuyoo, kon kàddu gaa ngi noonu.
Fayaat naa la bu baax a baax, maam Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa aussi bu baax a baax ci xibaaru bitim réew bi, di jaajëfal El Hadj Mansour moom tamit ci édito bu am solo boobu.